Tool ni set set si sa bureau.
Écoute sur
Ni set set si sa yaama ni set.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu seen ànd ak RFM ci subaak léegi ak yaa Oustaz Ndiaga Seck, naka noonu Oustaz Mor ba ci Haj Babacar ak RFM matin, waaye it 7 heures geeg Georges Déthié Diop, soxna Fama également, ñu koy gërëm bu baax ci xibaar yi wolof yeeg rédaction RFM yëpp. Naka noonu yéen ci kóolute geeg kóllëre geeg rajo Futurs Médias saa su ne pencoo gi la ñuy egsi ak yéen ni ñu ko baaxoo suba su ne ci kàttanu sunu borom, waxtaane benn ponk ci tolluwaayu réew mi rek, weccoonte ca xalaat laata ñuy jublu ji ci tool yi. Tey jii nag wàllu njàng mi la ñu bëgg a waxtaanee rek, xool nañ lañ ci mën a pencoo ba ak tan am, ndax yëf yaa ngi bëgg a yàgg ca ku ne xam nga ni am njàng moo yoram réew. Ci gàttal, jamono yi sax àddina xam-xam mooy li ko yor. Kon nees mën a def daal ba gindi ko am gune yi dellu ca classe ya, jàngalekat ya naka noonu, mooy waxtaan week RFM. Ak ñun ci téléphone bi, ñu gërëm bu baax Hadj Ndiogou Diène ci wàllu réalisation bi. Tey domaine am la, borom en classe di njàng mi Sénégal. Abdourahmane Gueye ci jokko bi. Abdoulaye Abdourahmane Gueye mooy secrétaire général bu UDEN. Sëñ Gueye, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, doom baay.
Jërëjëf Guèye ci ànd beeg RFM. Ni ñu ko waxee, njàng mi fi nu toll nii, waxtaan yi, li nga xamante ni mooy concertation yi, gindi ko amagul.
Waaw, mën naa bañ a wax ne sax gindiku amagul, parce que am na loo xam ne jotoñ nañ ko tënk te ñu ngi si. Moo daan waxtaan nañu, ñu ngi doon xaar gouvernement bi mu def ñu ay proposition. Def na ko. Jàpp nañ ne proposition yi mu def, ñun am nañ ci yoo xam ne jàpp nañ dañ ko war a juyanti. Am na loo xam ne dafa dese ngi ñun nag li ñu.
Mën nañ ci revenir un peu plus précisément, lan ngeen laaj, lan la proposition yi, nu mu tëddee, ci ban fànn la, ba ci wàllu xaalis ak yëpp ñu waxtaanee ko, parce que xaalis bi aussi, sénégalais yi dañu war a bàyyi analyse yu gaaw rek, waaw, ne enseignants yi xaalis kese. Fii ku fiy liggéey ngir ñaq la, ngir sa njaboot, ku yëngu rek xaalis sa, waaye anam yi nga xam ni nees ca war a jote mooy wax ji. Lan la état bi proposé lu ngeen gis ne daa gàtt?
Waaw, xam nga état bi dafa nangu ne aman na waroo bu am si diggante payoor yi, si ñi nga xam ne maanaam buñ leen doon natt si njàng dañoo tolloo. Nga xam ne loolu ab loi la boo xam ne moo ne ñi nga xam ne dañoo tolloo dañoo war a yem nu leen di fayee. Ñu gis ne biñ ko waxee nguur gi, nguur gi dafa daal di ne moom dina def ay njàngat. Ba mu defee njàngat yi nag, gis ne waroo na, mu ne da koy juyanti. Waaye gis nañ ne si biir juyanti boobu toog na lu yàgg waxu si dara. Ba mu yàgg mu daal di ne léegi comme fonctionnaire bi yëpp la, naka ñëpp waxtaanee. Bi ñu ko waxtaanee ba ñun ñëpp ñu d'accord si, mais dañu gis ne mi ngi koy def par pàcc pàcc, dem si waa agriculture rek la ko, dem si waa pêche rek la ko. Mu des ñun jàngalekat yi nga xam ne ñoo ko posé woon. Loolu nag posé ñu problème, mais li ñu concrètement li ñu posé si taabal yi ñoom mooy nangu nañu yokk indemnité de logement bi. Dañ ne ñoom dañ koy bàyyi 600 000 yi mu nekk. Mais duñ ko daal di dootul am impôt. Ñu ne léegi bu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk.
Kon nekkatul ca 100 000 ya léegi.
Non, waaw, c'est-à-dire que.
Parce que buñ ci dindee l'impôt bi, ça veut dire que léegi mu ngoog avancé la.
Waaw, c'est-à-dire que loolu boo xam ne dañ koy rafetlu, parce que buñ la joxoon 100 000 francs, ñu def ñu dindi si impôt bi, day wàññeeku.
Day wàññeeku, oui.
Waaw, kon ñoom suñu nee léegi ñoom dindi nañu impôt bi, kon loolu mën nañu wax ne am na loo xam ne dina avancé la si ñoom. Ñu daal ne dinañ yokk li nga xam ne mooy indemnité yi nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñoom ñoo yoree bérébu jàngalekaay yi, muy proviseurs yi. Ñu ne ñooñ dinañ leen yokkal kenn ku nekk 150 000 francs. Ñu ne dinañ yokkal principe censeurs yi ku nekk 100 000 francs. Principaux yi nga xam ne ñoo nekk ci CM yi dinañ leen yokkal ku nekk 75 000. Waaye loolu soo ko xoolee dafa am loo xam ne dafa am incohérence yu ci am. Incohérence mooy lan? Proviseur administrateur de crédit la, responsabilité bi day engagé wu ci lépp loo xam ne daf ko def. Nga xam ne tey bu faban xaalis dépensé ko te waru ko dépensé ni mu ko war a dépensé, bu boobaa moom personne, c'est sa responsabilité qui est engagée. Kooku boo ko yokkalee 30 000 mën nañ ko nangu, mais boo jëlee censeur bi nga xam ne par exemple moom aspect pédagogique yi rek lay gérer, nga yokkal ko 100 000 francs. Nga bàyyi principal bi nga xam ne moom tamit administrateur de crédit, nga yokkal ko 75 000. Da nga xam ne tey moom day gérer, yore xaalis, yore ay nit. Loolu dañ jàpp ne am na lu ñu war a juyanti.
Gouvernement bi.
Joyanti gi mooy da ngeen bëgg ñu yóbbu, jëlee 75 yi, yóbbu ko 100 pour le principal.
Waaw, loolu ñun moom la ñu proposé. Mais leneen li tamit mooy ñu jàpp ne aussi directeur d'école yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne ñoom liggéey bi nga xam ne dañ koy def muy liggéey pédagogique ak administratif. Nga ne da nga leen di yokkal 35 000 francs si seen indemnité. Loolu dañ jàpp ne dafa tuuti boo ko nattatlee ak ñeneen ñi. Kon loolu lu ñu war a waroo la. État bi am na lu mu teg si taabal ji.
Oui.
Mais ñun ñu ngi koy jàngat. Ñun daal li ñu bëgg mooy ñu fexe ba waxtaan, ñun ñëpp ñu xool ne njàng.
J'espère que def ngeen ay contre proposition yéen.
Oui, ñu
Fu ngeen ne lii daa néew, wax ngeen fa suñu sañoon mu toll fii.
Voilà, ñun li ñu jàpp ñun. Ñun ñi nga xam ne tey ñu ngi bokk si li ñu tuddee groupe bi nga xam ne mooy groupe juróomi syndicat yi. Ñun dañu jàpp ne waxtaan bi dafa war a continuer. Moo tax ñun démb waxtaan nañ suñu biir ba def suñu contre proposition, yóbbu nañ ko, déposé nañ ko.
Mais bon, ak tout le respect yu ñu jox syndicalistes yi ak seen xeex, lii ma gis nii dégg ko, c'est pas rien. Est-ce que jarul ak toxal ba beneen njàngale mi gune yi mën a jàngi nag?
Oui, loolu moom laay wax. Dama ne xam nga buñ ne ñoom joxe nañ 69 milliards rek te waxuñu ci anam yan lañ ko joxee ak li tax ñu joxe loolu. Li nga xam ne ñun moom lañ doon séentu mooy mu juyanti li nga xam ne ñëpp d'accord nañ ne borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ joxoon ñu jàngat mbir mi, d'accord nañ ne dafa am waroo. Président de la République d'accord na dafa am waroo. Suñ ñu joxee 69 milliards yooyu ñuy wax noonu, du juyanti mbir mi. Te dafa indiwaat tax beneen déséquilibre, parce que ni ñu ko partagé, dafa mel ne ñoom dañu fàtte jàngalekat yi nga xam dañu fete si daara yu suufe yi si ni ñu séddalee mbir mi. Donc ñun, nit soo jaamaarloog moom si benn mbir, ngeen am waroo, ngeen di waxtaan, moom mu indi xalaatam. Yow da ngay indi sa xalaat. Ngeen waxtaan, waxtaan bi continuer. Ñun ci loolu lañ nekk. Moo tax démb ñun joxe nañ suñuy proposition. Ne leen lii ak lii ak lii, bu ñu ko juyantee, bu ñu yokkee fii lii, suñ ko defee, jàpp nañ ne war nañu mën a juboo. Jox nañ ko gouvernement bi nag, ñu ngi koy déglu te dinañ tasanteeg ñoom samedi.
Voilà, ñu am yaakaar ñoom ñu def également ay effort, mais lu ci mën di am fi ñu toll moom, il faut que vraiment nit ñi dox jëm ca kanam. Dafa am loo xam ni sax ni ko Mouhamed Diagne waxee, j'espère que xamee na ni ko ni mook ministère am, yéen it ngeen xamee ko ni, mais responsabilité bi année blanche mënuñ koo jël ci yenn différence yi quand même.
Oui, non, man daa jàpp naa ne gaw ma ne année blanche dina am bu fekkee ne muy jàngalekat yi.
Am na sax, am nañu grève bi kon ne année blanche sax koy tane nag, c'est-à-dire aussi da ci am loo lu budul blanche it du baax.
Waaw, loolu lépp daal baaxut ci njàngalekat yi, baaxut ci état bi, baaxut ci réew mi, baaxut ci ndongo daara yi. Kon nag comme réew mi ñoo ko bokk te kenn ku nekk dañ si war a def sa kem kàttan pour mu baax. Kenn ku nekk war nga am loo mën a bàyyi ñu dox tase si li nga xam ne moo jaadu te moo jub, ñu daal si ànd pour defar école bi, parce que ñun jàpp nañ ne école mooy li nga xam ne moom mooy defar doomu aadama ba mu mucc ayib, mën a doon citoyen, mën a am xam-xam pour yóbbu réewam ci kanam. Ñun nag si loolu lañ nekk ñun, en tout cas waa UDEN.
Xam nga defar bi ni baat bi gàttee la nara la laajee sacrifice, ndax lu yaram bépp di metti, du da ngay ñëw rek tey jox ko benn comprimé mu jóg. Waaw, loolu tamit bu yeboo enseignant yeeg ministère bi ñu dénk njàng mi xamee ko ni. C'est-à-dire yëf yi du yomb, mbir mu ñu ba mu nëbee nii dafa nëb, nañ ko waxante.
Voilà, loolu mooy jafe-jafe bi. Jafe-jafe bi mooy man du ma faral di ŋàññi kenn. Mais damay wax ma ne leen bu fekkee ne yow Yàlla dafa def nga yore dogal bi, dogal booy jël rek da nga ko war di xool, di ko saytu. Parce que loolu mooy tax xëy na booy juum sax, juum bi du nekk juum boo xam ne day impacté nen ni si li nga xam ne mooy warteef bi. Kon bu ko defee nag léegi ñun li ñuy laaj ñun jàngalekat yi mooy dañu constaté loo xam ne ñëpp d'accord nañ ne lii jaaduwut. Man li ma bëgg te ma jàpp ne loolu moo jub mooy gouvernement bi mu ne: man kat lii d'accord naa ne jubut léegi. Waaye fii ma toll nii lii mënu ma ko régler ni saafara ni tey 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 tey, mais mën naa def lii tey, suba xëy na mën naa defaat leneen. Su ko defee, mais ay borom xel lañu. Dañ xool li nga xam ne moom moo mën a nekk. Ñu jiital lépp, ñu jiital rek réew mi.
Te ñoom it ñuy sàmm seen kàddu.
Te ñoom ñu fexe tam ñoom tamit ba wax dëgg Yàlla ñu sàmmoo ak seen kàddu. Ba pare beneen bi nga xam ne sax moo si gën a doy waar mooy lépp loo xam ne puukare la. Lépp loo xam ne du jëmale réew mi kanam, ñu koy teg de côté, di jiital li nga xam ne moom mooy yóbbu réew mi si kanam.
Dëgg la.
Te moo nekk intérêt ñëpp, parce que njàng boo si defee rek, defal nga ñëpp.
Oui.
Waaw, mais nga bàyyi yenn yi nag, te ñoom dañu leen di gis ni dañuy nekk si yenn situation yoo xam ne dafay nekk situation yoo xam ne ñëpp ngi taxaw. Kenn ku nekk yaa ngi taxaw di méttitu li xew. Bon, ñu nekk si yeneen yoo xam ne bon, vraiment parfois tamit bon day tax nit ñi gën a dressé wu contre ñoom.
Très bien, mais comme ni nga ko waxee daal, yëf yi mënees na ci am yaakaar. Nangu ngeen, noppi ngeen ngir yàbbi as lëf ginnaaw bi ngeen defee ay contre proposition. Ñuy am yaakaar nguur gi tamit yàbbi as lëf bu ko defee ni ñu ko waxee rek, parce que lu munta ne moom ku ne xam ko, parce que am na loo xam ni mënee su faa yegg quand même.
Non, loolu moom incha Allah rabi mën ngeen compter si ñun, parce que ay patriotes lañu. Te yàgg nañ ko wane. Ñun yàgg nañu wane ne buum gi war ñu ko xëcc ba mu dagg. Parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk te ci la ñuy jafandu.
Dëgg la.
Ñun daal li nga xam ne mooy suñu taxawaay, mooy fexe ba nguur gi mu joo delloo jàngalekat dayoom ak taxawaayam, ba nit ñi jox ko cëram, ba mu mën a matale li nga xam ne moom moo tax ñu di ko fay. Waaw, loolu suñ ko defee rek.
Très bien, mais dayoo bi tam yéen a koy delloo seen bopp. Il faut ngeen pencoo seen biir, ñu xoolaat li nga xam ne aussi gàkk na ci, ngeen dindi ko seen biir, xar matt gu rëy gi ak it ñàkk fulaal sa bopp gi, ñàkk njàng meeg formation ba nga xamante ni yéen niveau itam duñ ko gisati ci jàngalekat. Loolu lépp tamit ndëpp goo xamante ni en interne la ñu war a def.
Non, loolu ñun d'accord nañ ci te yàgg nañ ko wax. Man ñi may faral di dégg dañu dégg ma di ko wax. Yàlla dafa def yàgg naa léegi ma def 30 at.
Ñu baal ma, c'est un peu sensible, ba ci sax affaire kilifteef diggante jàngalekat beeg ab élève am bu nee ba de nombre tant un aussi grand nombre d'élèves ñu ne ay jàngalekat ñu leen ëmbal, ñu baal ma waxin wi, et cetera. Yooyu itam bu fekkee ni teguñ ci baaraam bi, mais duñ dem.
En tout cas ñun waa UDEN, ba fi Human Rights Watch génnee ab rapport, ñëpp dégg nañ suñu kàddu. Ndax mbir bu xewee, da ngay am maanaam matu nangu ko. Su dee loo xam dafa dal sa kaw te baaxul, nga jiñ ko faxas. Sori ko. Ñun dañu jàpp ne jàngalekat dafa nekk koo xam ne day tabax bopp. Su ko defee nag digganteem ak élève am, dafa nekk diggante nit ak way juram.
Dëgg la.
Ndax ku yore sa njaboot, bëggoo loolu dal ka.
Vraiment. Un éducateur quand même.
Loolu ngay bañal sa njaboot, waroo ko nangul njabootu jàmbur.
Oui.
Kon ñun ñiy def loolu dañoo jàpp ne duñu ay jàngalekat, dañ leen war a fab, sànni leen fële.
Duñu éducateur moom.
Waaw, parce que ku nekk éducateur waroo séq ak sa élève yenn yi.
Très bien, kooku benn ponk rek la woon ci waaw, yàqul dara ci seen taxawaay, seen njariñ cim réew. Ah, jërëjëf doom baay.
Jërëjëf doom baay, kontaan nañu. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi.
Amiin.
Gis nañu vraiment ne yéen a ngi joué rôle bu am importance.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Xeebuñu ko, yal na Yàlla xeeb dolli.
Jërëjëf Abdourahmane Gueye, jërëjëf secrétaire général bu UDEN, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ablaye, ñu ngi ak monsieur Abdoulaye Fane. Sëñ Fane, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar, El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Di la gërëm bu baax a baax a baax ci sa jotaay bi ngay def bés bu nekk.
Alhamdulilah.
Suba gi.
Merci beaucoup.
Di ci kontaan bu baax parce que ñu ngi lay déglu.
Jërëjëf.
Saa su mbir amee ci réew mi te mu koy yëngal, nar a indi ay tolof tolof, dinañ gis jotaay yi ngay ubbi. Ku nekk di indi yëkkul xalaatam.
Am na solo parce que ni ma koy waxee rek, loo xam ni ci bu yàqoo ñëpp lay yàqul. Parce que boo gisee xale yi génn ne way danoo bëgg a jàng, c'est-à-dire képp ko foog ni muy gouvernement bi wala enseignant yi foog ni sax bu élève bi génnee sonal gouvernement, wala gouvernement bu bëgg a diaboliser enseignant, jaxase leen opinion bi, képp ku foog di nga ci tirer sa épingle du jeu, nax nga sa bopp. Parce que réew mi bu yëf yi këppoo, ñëpp ci bokk yem. Moo tax souvent ñu koy war di ko pencoo. Fii nu toll nii yëf yi dafa cate lool. Sëñ Fane, yow nga jiite mbootaayu parents d'élèves ak étudiants yi Sénégal. Déglu nga Abdourahmane Gueye, mu mel ni ni ma ko waxee, yëf yi ndekete ak nen newu fa. Am na lu jot a tegoogum ci table yi. Mu mel ni bu ñëpp defee effort rek, ñaari wàll yi ñu génn ci.
Ñu ngi gërëm Abdourahmane Gueye di ko sant, ndaxte man miy wax ak yow, man syndicat boobu laa nekkoon. Doonoon fa militant. Man inspecteur de la jeunesse et des sports la, te ñun wàllu éducation daanaka ñoo bokk kër gi. Di syndicat bu responsable nag. Waaw. Ngan ñu ma ñeneen ñi de, waaye xam naa ne syndicat bu responsable la. Ndaxte bu mbir amee toujours ñoom dañ koy seet, seetaatan, seet seet ko bu baax a baax a baax. Li nga wax nag dafa di lu leer. Xam nga jotaay bu fekkee ne dafay am, il faut que qualité am seen diggante ñoom ñaar.
Waaw, ñun nag li ñu seetlu ñun UNAPES, suñu organisation bi, dañu jàppe ne daal ñàkk kóolute gi daal dafa xaw a lal mbir mi. Ndaxte aussi gouvernement bu toogee ba dal di ne dafay doxal, surtout wàllu njàng ak njàngale, chaque fois bu fekkee ne dafa jël ay dogal, bu ñëpp dal di ci juboo, na jéem a seet nan lay sàmme kàddoom.
Oui. Dëgg la.
Li indi mbir mi nag mooy mu ngi bëgg a yàgg. Chaque fois gouvernement bi bu fekkee ne dafa, parce que depuis 2014 la. 2014 ba léegi am na nag naam effort yu bari yoo xam ne wax dëgg Yàlla def nañ ko, te ñoom mën nañ koo séddee, parce que ñun chaque fois bu jotaay amee dañu ciy invité. Waaye nag jamono yi dafa mel ni depuis 2018, jamono yooyu kii premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne moom moo fi newoon. La ñu tënkoon ba dal di ne ñoom dinañ ko jéem a seet na lañ koy saafaraa, xaw na tagga témbe. Ba tax na ñii tamit bi feebar bi ñëwee, bu ngeen ko seetloo sax, Alaaji Assane, juste avant feebar bi, ñoom dañoo commencé woon grève. Bi feebar bi ñëwee nag, ñoom ñu suspendre seen mot d'ordre de grève, ne nañu bàyyi. Jël seen alal sax dugal ci. Dugal ko sax ci kii bi, ci feebar bi.
Ci xeex be corona.
Pour waaw, pour waaw, voilà. Léegi nag mais maa ngi fàttaliku ne ñoom nee nañu woon ne bu Yàlla dogalee lii feebar bi dal di wàññeeku ba wàcc, dinañ dellu buum gi sa mboy mboy ga, comme nañ koy waxee. Léegi nag avertir woon nañu, déposé woon nañ seen préavis. Waaye nag préavis même boo ko déposé it, ba ñu dal di ubbi ay négociation, mais ñoom nañu teggi seen tànk, bàyyi xale yi ñu dal di jàngi. Ñun nag foofu la ñu waroo ak ñoom. Parce que mën nañu comprendre, ubbi nañu waxtaan depuis pratiquement 3 fan ci weeru février bi, waxtaan nañu ba ñële dal di ne dañuy def ay proposition. Semaine bi passée def nañu ay proposition, waxtaan bi ubbi na. Mais bu ñu sacrifier xale yi.
Wax nga ko ci say développement que ni wàllu confiance dafa war a sax, c'est-à-dire bu ñu jógee ci lii, état bi bu amee lu mu jubóog enseignants yi, même bu doon suba la, na xar tànku tubayam di ko def ba ëllëg nit ñi di ko wóolu moom it.
Def ko. Def ko.
Parce que aussi confiance bi manqué, mais ci boor boobu rek la, c'est des accords, des engagements non tenus.
Voilà, loolu rek la. Xam nga aussi bu fekkee ne yow mu ngi mel ni borom kër rek, dañ ko jéem a nataal rek ci borom kër. Xam nga borom kër tey bu fekkee ne da nga sa doom dafa ñëw ne la kat dama bëggoon par exemple nga jëndal ma ab kii mbubb. Léegi yow boo demee ba mu leer na ne weer wi bu ngi bëgg a dee, te amoo possibilité da ko jëndal. Mais mën nga ko woo dal ne kat da nga may bàyyi ba kii, wala jàppal ci simis bi en attendant tel tel tel.
Waajal ko, waajal mbir yi quoi.
Waaw, yow doo wax. Ba pare am na période boo xam ne bii moom moo gën a indi mbir mi bi feebar bi ñëwee. Mais état bi mu ngi doon fonctionner. Daan nañ def ay conseil des ministres sax, visioconférence. Ku nekk nekk sa kër jàkkaarloog sa ordinateur. Mais gis nga feebar bi dafa ñëw rek, ñu dal di arrêté suivi accord yëpp, loolu ñuy wax monitoring. Léegi nag mbir mi nag di law a law a law dal ba mu ngi nii. Léegi nag ñun li ñuy wax lu leer la ñuy wax. Samedi passé génn nañu place de l'Obélisque. Def nañ rassemblement bu mag ñun way juru ndongo yi. Wax def na lu leer la ñu wax. Ñun gouvernement bi ñoom ñooy suñu interlocuteur, parce que ñoom lañu jox suñuy doom. Constitution bi dafa ne droit à l'éducation ñoom ñoo ko bind. Si suñuy lempo moom la ñuy dajalee dal di jël di financer ministère de l'éducation nationale muy fay jàngalekat yi. Frais d'inscription yi moyen secondaire, ñun chaque koo ci gis parent d'élève 2000 lay jox, dal di koy dajale ñuy fonctionner école bi. Ñun nag duñu nangu di jël suñu alal ak suñu lépp di ko jox gouvernement bi pour mu dal di fay xal ci njàng mi. Ñi nga xam ne ñun ñoom la war a fay pour ñu jàngal suñuy doom dal di grève, jël suñuy doom def leen ay otage ak ay victimes. Duñu ko nangu.
Dëgg la.
Léegi nag.
Mais maintenant, en tant que parent d'élève, ni ngeen waxee ak état ngeen war a waxee ak jàngalekat yi, maanaam ñaari wàll yëpp xam, comme ni ko sëñ bu baax bu tedd bi daa waxee rek. Ñaar mooy indi jafe-jafe ci diggante, mooy nga laaj lu nit ñi amul. Wala nga gàntu loo mën.
Voilà. Xam nga Alaaji Asan, li indi mbir mi sax boo ko seetloo ñoom G7 lañ koy woowee. Waaw, G7. Waaw, maanaam juróom-ñaari syndicat yu dajaloo la yoo xam ne yi ba ñu defee seen élection yi. Ñooñu la leen ñoom ñooy léegi di négocier ak gouvernement bi. Mais ci G7 boobu ñaar ñoom ñoo ci jëkk a génn, muy CUSEMS bu Ablaye Ndoye ak SAEMS bu Saourou Sène. Ñoom ñoo jëkk a commencé di ñaxtu. Juróom yi ñoom bokkuñu ci woon. Te ñun avertir woon nañu état bi ne lii ñuy gis muy law, muy raam.
Bu fekkee ne jéemuñu koo saafara, dina topp Yeneen syndicat yëpp dinañ ci topp.
Comme jëm du baax.
Léegi nag fi mu ne nii.
Mais def nañ benn jéego kay, mooy fi ñu toll nii, c'est-à-dire il faut que ñu actualiser mbir yi. Am na jéego bu ñu def barki démb, mooy 69 milliards yi. Léegi looy xaar ci nguur gi yow?
Voilà, dès l'instant que proposition rek am na. Parce que première rencontre bi ñu def, ku nekk danaan indil sa proposition. Mu mel ni dañuy léewaatoo, kii naan génneel, kii naan génneel. Xam nga loolu aussi, kilifteef waru am ci kilifa.
Dëgg la, dëgg la.
Génneel sa proposition. Léegi nag dem nañu ba keroog de kii waa gouvernement bi génn nañ seen proposition. Ñeneen nag nee nañu chiffre ya ñu wax du chiffre yi nga xam ne moom moo am. Te léegi nee nañ fii ak àllarba dinañu daje. Léegi techniciens yi bu ñu dajee, ku nekk génn seen chiffre, dana leer. Te ñun li ñuy wax toujours, keroog wax nañ ko samedi, nee nañu bu fekkee ne ñaari nit dañoo jubóowul, il faut mu am kenn koo xam mën na nekk fële di mën a arbitrer, di seede.
Il faut am ñetteel, waaw.
Léegi ñun li ñuy réclamer mooy seen table de négociation technique yooyu. Ñun am nañu ñoo xam ne ñi xarañ nañu, xarañ boo xam ne bi mën nañ leen jël en tant que technicien, ñoo dal di toog di xool seen bët. Bu ko defee koo xam ne kii engagement ba nga jël, jëloo ko, respecté woo ko, ñu dal di koy génne. Askan yi dal di koy yëg.
Am na solo.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf président, ñu ngi lay gërëm baax.
Voilà, jërëjëf.
Jërëjëf Abdoulaye Fane, président UNAPES, ñu koy gërëm bu baax, ak Abdourahmane Guèye mi secrétaire général UDEN, ak yéen ñu doon teewlu waxtaan wi, ak Hadj Ndiogou Diène mi ko réalisé. Jërë ngeen jëf ci njàng meeg tolluwaay li. Kon ci kanam tuuti, bu ngeen ci amee xalaat rek, lépp ngir lu koy defar ak lu ciy génne crise bi nu ne muy xaw a yàgg lool ci it, ku ne xam ne baaxul ci gone yi, ci seen wàllu njàng, seen wàllu xam-xam, seen wàllu avenir di ëllëg.
Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future. Oh, xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future. Oh, xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool, lii moom ma tiis yee.
Jërëjëf Ablaye Diop ci réalisation bi. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji, na gaaw waay.
Waaw, day gaaw de.
Ah, comme yéen da ngeen a abonné ci serveur bi.
Ah, ñun kay daanaka liñ def moo doon abonnement.
Ah, yéen kay lii kay nag moom fanaanu fanaanu rek nga mel ni ci ëtt.
Moom koy xam nga lu ma bëgg a xam koom.
Waaw.
Bu yow nga ne kilifa gi daal moom. Moom wutal ñu kii rek bat saxuma.
Déedéet, ko kay duñu ko def ke la yebal kay, parce que yenn yi moom daa am ku leen yebal jox leen ay jeton. Bëgguma ko woon wax nag ci kaw aja.
Waaw, ñu ngi lay ndokkeel baax, di la siyaare.
Jërëjëf waay.
Di la indil seen benn soppe fii, Alaaji Cheikh Samb fii bu taalib sëñ Modou Mamoun Darou Salaam.
Sëñ Cheikh, maa ngi koy ziar bu baax Samb.
Man daal Alaaji. Xam nga li ngay waxtaan dafa am solo. Te it comme am na lu tege ci taabal ji.
Waaw.
Nañuy jàpp, nañuy dëggal loolu, ñuy bàyyi li ci def. Ndax xam nga li xew ci réew mi, suñ demee ba ay élèves taxaw génn, dañoo bëgg a jàng, dañoo bëgg a jàng, vraiment ñoom seen yaram war naa daw. Te dama ne am njàng ak njàngal dafa am solo.
Dëgg la.
Parce que fii réew mi toll tey jii nii, ku ne xam na ne ku bëgg a jariñ sa njaboot ëllëg, faaw nga jàngal. Te comme ñun parents élèves ñu ngi góorgóorlu pour suñu doom yi nekk ci l'école yi di jàng. Ñi nga xam ne ñoo leen di jàngal ñoom it nañ jël engagement jàngal suñu doom yi. Gouvernement bi lim signé ak ñoom mu def ci kéemtalaay kàttanam. Ñi nga xam ne ñoo yor protocole ñu jàppale président Macky Sall. Parce que président jàmbaar la. Mais li may wax toujours moom laay faral di wax. Dafa war a am ay relais yoo xam ne ñoo koy demal ci askan di xool jafe-jafe askan, di ko teg ci taabal, di ko ci jàppale.
Am na solo.
Loolu mooy dëgg, Alaaji.
Jërëjëf.
Métti na de.
Non, métti doy na waar, mais Yàlla baax na.
Métti na, mais nag comme moom li kii wax rek, comme Yàlla dogal bu dëgg feeñ. Yàlla jàppale lépp daal.
Amin, amin yaa jërëjëf. Buntu mu ngi feeñ ni nga ko waxee, ñu am yaakaar mu ubbeeku bu baax a baax a baax ci yeneen ndaje yi diggante nguur gi ak syndicat enseignant yi. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Alaaji Asan.
Waaw.
Guèye, na nga def? Maodo Kandji, Kër Demba.
Waaw sëñ Maodo, dama baal nga fay rajo bi.
Waaw, xaaral ma fay ko. Waaw.
Ñu wax ci téléphone bi ah.
Ñu ngi lay siyaare.
Yàlla na Yàlla ñaanal jàmm. Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla defal la fan gudd.
Amin ñu bokk, amin sëñ Maodo ñu bokk.
Rajo bi Yàlla doole ci xéewal.
Amin yaa rabbi.
Njàng mi nag moom xam naa ne luy jot li wolof yi naan luy jot jot na boobu des dee. War nañ cee mën a jàpp. Kilifa réew mi na seet li mu mën mu wax ko.
Su ko defee léegi dootul amati ay wax. Doo waxee loo xam ne mënoo koy, bu subaa coow lay indiwaat rek.
Dëgg la, dëgg la.
Sooy wax ak ay nit, da nga leen di wax loo xam ne moom laa mën. Su ko defee léegi ñi ngay waxale ñoom ñu xam ne yow sa doole fii la yem. Ñu nangu la loolu.
Dëgg la.
Xale yi bëgg nañoo jàng. Ba tax ñuy génn ci mbedd mi di wane ni dañoo bëgg a jàng. Kon nag nañ leen dimbali ñu jàng.
Incha Allah.
Ah, di ñaan Yàlla nag, Yàlla doon jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Jàmm rek mooy lépp daal.
Ci la lépp xaj, jërëjëf Kandji.
Ci la lépp xaj, maa ngi lay ñaanal jàmm man.
Merci beaucoup.
Su ma ñëw, su ma wootee, su ma wootewul, suñ lay ñaan sax, suñ lay ñaanal sax, dama naa amiin.
Yàlla nañ ko Yàlla boole ñun ñëpp.
Ndax yéene la jàmm rek.
Jërëjëf sëñ Maodo, jërëjëf. Kontaan naa, Yàlla nañ ko Yàlla boole ñun ñëpp. 88 628 14 14, waaleykum salaam.
Guèye Ndiora.
Waa kay.
Sow la mën a jibi.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Sow.
Maa ngi lay bégge bu baax a baax, dina ñaanal jàmm.
Amin, amin, ñu bokk lépp.
Jàmm àdduna, jàmm àllaaxira.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
waa RFM yëpp. Waaw, yàlla na Yàlla yokk xéewal yi. Ah, yow de boo yow jubóo de war na am. Léegi laa toog sama doom bi ndeysaan, mi ngi yaay jàng ko sang. Ci école publique bi la jëm, parent d'élève laa. Yàlla na Yàlla indi jubóo.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla indi jubóo.
Jërëjëf.
Waaw, sunu armée bi, yàlla na leen Yàlla taxaw.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, maa ngi jël seen nuyu di bëgg armée bi yëpp, militaires yi, ndax dama ci am xarit ma nga ca Allemagne, colonel Meissa Sarr.
Dëgg la.
Maa ngi jël nuyu bi yëpp teg ko ci loxoom.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Sa xarit Balla Jara, sama xarit, sama grand la.
Dëgg la, dëgg la.
Ndar dëkk fii Ndar géej.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi lay bëggee.
Maa ngi koy Merci Sow, merci.
Yàlla jàmm yàgg yow de boo ci waxee. Jërëjëf, jërëjëf, ñu ma gàttal, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu gërëm bu baax armée bu Sénégal, ñu koy waxee ngir sunu kaaraange, guddeeg bëccëg ña nga ca ci àll bi, muy taw muy naaj, vraiment amuñu seen ak pay. Ablaye, gërëm bu baax njiital LONASE, lu ñu relevé nii au passage, lu rafet lu mu def ak njabootu ñi nga xam ne ñoo loru lay ci wàllug l'armée bu Sénégal, am na solo yooyu xeeti soutien, ndax nit kenn du ko dimbalee ci wax. Waaw, ci gàttal, nit kenn du ko dimbalee ci wax. Secteur bu ñu mën a ne Sénégal ci solidarité bi, man yaakaar naa ni lu benn mën ñaara ko dàq. Kon bu liy dakkul action yu ni mel, nit ñi coono bi dina wàññeeku bu baax. Waaw, ca coono ca mënuñ ko xaar ci benn nit rek toog di yaakaar kenn koo xam ne Yàlla la yaakaar. Fii dañu war a jàppante ñun ñëpp, ànd yaakaar ndoor Yàlla. Waaw, bu ñuy jàppalante wàññi ko, xiif bi dina wàññeeku, ñi rafle ko am ñetti mbubb juróom jox ko am benn, et cetera. Donc LONASE li mu def ci ñiy faatule famille soldat si, loolu lu rafet la. Yàlla na ko ñeneen ñëpp jikkoo. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alhaji Hasan.
Waaw.
Ñu ngi nuyu ñëpp nag, Sénégalais yëpp nag.
Alhamdulilah, ñu ngi lay ziar.
Beral nuyoo Macky Sall bëgg jàmm.
Jërëjëf.
Bu loolu weesoo. Waaw, njàng de moo baax ci réew, wax dëgg Yàlla. Yéen ñëpp na ngeen war ci jàpp rek. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani. Lu defar réew mi. Daara yi nag, ci njàng mi lañ bokk. Waaw, ci njàng mi lañ bokk, te fi mu ne wax dëgg Yàlla ñu ngi laaj moom président Macky Sall. Ñii di diaboliser daara yi naan ay góor ji de jigéen daf ci nekk, ñun de li ñuy wax woot Sénégal yëpp. Nañu jël benn loi boo xam ne góor jigéen dañ koy rey, kuñ jàpp ngay def góor jigéen mesure am xel te forcé wuñ la ñu rey la. Ñun daara yi lool la ñuy woote.
Di wax Sénégalais yi. Xanaa sa daara la yow tam, sëñ Souleymane.
Ah déedéet, de dañuy wax ne daara yi.
Rey fii ci réew mi, rey.
Déggoo ko, déedéet, dañ ne daara yi dafa am góor jigéen, ñu ngi koy wax kay.
Ah non, loolu amul ah.
Wallahi ñu ngi ñuy xas-xas yu méttee méttee méttee, xaw ma lu ko waral nag.
Dëkk bi moom bàyyiwu ba dëkk bi bàyyiwul kenn.
Sàmm jikko, xoolal ñu duñu seetaan association l'islam yi, di ñu seetaan waa kër diine yi, di ñu seetaan ñu naan daara yi ay góor jigéen, loolu xas la ci Sénégal.
Bu ko jàppee noonu, daa am ñoo xam ne bàyyiwuñu kenn rek, bu leen topp, bu leen tontu.
Waaw, yow ma ne. Waaw, bu ko defee réew.
Waaw.
Waaw, ma ne réew.
Oui.
Gis nga xam-xam, gis nga te lépp lu mën a doon bu tegoo ci maandu rek dina baax. Gis nga gouvernement bu tooñee, na ñëpp taxaw ne ko gouvernement yaa tooñ, moomoo nit ñi, nit ñi dañ laa dénk seen xaalis.
Oui.
Nga war leen toppaloo. Mais gouvernement tamit bu ko nit ñi tooñee, Masalan ñëpp taxaw ne nit ñi yéen a tooñ.
Oui. Dëgg la.
Te jàngalekat yi bu ñuy wax ne ñoo ëpp nit ñi ay grade, ay gouverneur. Mbuur fi benn préfet fi nekk. Ñaata jàngalekat ñoo nekk ci Mbuur?
Oui.
Nañu seet corps jàngale bi ñaata milliards. Te dafa bokk tem ngeen wax ci lenn li nga xamante ne bi nit ñu jël la ci gouvernement ngay liggéey. Dem ci public beneen bi nu mu privé tamit. Di fa nu mu xarmat xaw ma. Te am ñu nekk ci dëkk bi amuñu liggéey. Loolu day yokk ay chômeur.
Yooyu yëpp
Ku xas a liggéey ci gouvernement, man bu ma jotee réew mi, Kuy liggéey ci gouvernement, ngay docteur ak loo mën a doon, doo ak ci sa salaire ngay yem. Bu ko defee ñu amul liggéey, mën a dem feneen, liggéey bi yaatu.
Ñeneen ñi dem feneen. Ok, jërëjëf. Jërëjëf lii. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar ba.
El Hadj, maa ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla.
Jërëjëf Omar. Bisimilah.
Vraiment di rafetlu sa liggéey bi. Li nga wax sànq ci LONASE, vraiment loolu c'est à saluer. Maa ngi interpellé yeneen société, yeneen directeurs nationaux, lu jëm comme Lat Diop lu mu def laa la jàppale vraiment l'armée sénégalaise. Ku leen jàppale laa la sànni woo sa xaalis ci mbedd mi. Da ngaa jàppale ñu jar a jàppale.
Très bien.
Mel ni Senelec, mel ni port, mel ni feneen feneen ay aéroport. Wante war nañ vraiment roy vraiment si LONASE. Parce que LONASE du LONASE kese moo fi nekk comme société nationale.
Mais ñooñu sax ñu ngi ci social gi, ñu ngay dañ nañ ko yokk rek, mais ñi nga tudd ñëpp ak ñeneen ñi. Ñi nga yëgul, waa ñëpp ñu ngi ci seen responsabilité sociétale ña nga ca, ah, mais na gën a yokk rek, voilà.
Vraiment, toutes les entreprises daal ci gàttal, toutes les entreprises. Ma ñëw si njàng mi nag. Alaaji Assane, wax dëgg Yàlla, sànq déglu naa le parent d'élève là. En tout cas man de je fais partie des parents d'élèves du Sénégal. Parce que am naa am doom yi jàng. Am naa rakk yi jàng, mais wax dëgg Yàlla, Alaaji Assane, damay ñaan njàngalekat yi vraiment nañu am lu ñu bàyyi tuuti. Du njàng mi kese moo fi nekk. Santé bi ñun fii au niveau du Fouladou sooxee na lool. Loolu tamit dañ ko war a sëgguwaat, dañ ko war a defaraat. Infrastructure routière dafa am fu muy sooxee fii si Fouladou. Loolu yëpp xoolal le mel ni département bi Médina Yoro Foulah. 0 mètre carré de goudron. Tali bu ñuul. Xam nga loolu yëpp ñun ñu ngi toog di ko muy di ko kaas saa su ne laal. Xam na état bi mu ngi ci programme. Mais njàngalekat yi vraiment xam ne carrément. Vraiment ndar yi rek sotti lu ñu wax defal juróomi defal large. Buñ la joxee benn te loolu benn boobu.
Jeex na tàkk. Jërëjëf Omar.
Ëllëg. Xanaa di rafetlu vraiment liggéey Moussa Baldé démb conseil départemental bi. Il a vraiment respecté la parité.
Omar.
Def na ñetti jigéen, ñetti góor.
Omar.
Loolu laa ne dinaa ko.
Bàyyil ma wax ak moom, dama ko bëgg a ñaan beneen yoon ñuy gàttal parce que sinon. Waaw, dama voilà, très bien, bëgguma Omar, voilà, yaa ngi may dégg ah.
Nangu naa la ko, jërëjëf.
Jërëjëf Sow, jërëjëf, loolu laa bëgg. Waaw, vraiment bu ñu ñëwee ci sujet ñu wax ci jàll ba beneen quoi, comme yëf yi du jeex incha Allah. Ba bala may commencé nag di leen dagg di teg fële. Waaw, kooku yàq xaas laa koy yónnee ak keneen ku mel noonu Ablaye ci gars yi. Waaw. Mbaye Jacques Diop waxoon aw ay day jeex, waaye ay wax tamit day jeex. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dégg nga ma léegi nii mbaa rek.
Allo.
Honorable.
Non, El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye.
El Hadj Alioune Wilane de sañ ma ko dagg, kon woon nga gàttal rek sëñ Wilane.
Waa, damay gàttal, El Hadj Assane.
Waaw.
Man de dama war a bëggoon wax rek lu jëm ci njàng mi ak njàngale mi.
Ayca.
Man de dama doon wax négociation yi ak règlement yi ñu ciy jël. Nañ ci boole waale ku gerewati.
Waaw.
Danañ ko dagg ci sa salaire. Ku gerewati temps ba nga grève bu doon un mois, sa salaire moom dañ koy tegee nele.
Léegi ca yoon xanaa da ngay bu da ngay dem soppar ñi yoon wi nangul nit ñi ñëw grève. Liggéeykat grève la am, mënut a tëb mbëkk ab directeur am wala dara.
Waaw, bu jëree ñu yegg ci loi yi ñu def ko. Waaye liggéey te du ma la liggéey te du ma liggéey te danañ la fay. Loolu tamit Alaaji Assane, yaakaar naa ne foofu nga toog.
Ok.
Loolu tegu la fa de. Aussi beneen bi nga xam ne moom lay waxaat.
Waaw.
Cumulé ñaari liggéey. Maanaam tey di xëy ca privé ba, wala di xëy ca privé ba di gont ci public bi. Loolu tamit war nañ koo xoolaat, Alaaji Assane, ndax yaakaar naa am na sa benn auditeur bu ko wax. Tey réew mi dafa bëgg ay xëy, am na ci ñoo xam ne ñu ngi toog ci ay diplôme, man li ñu mën. Te amuñ la ñu am. Kon yaakaar naa ne xale yii la ndaw soo waxoon ku leen jur yërëm leen. Yaakaar naa école bi ni muy mel. Fu nekk nii, ah, li nga ma may ci temps bëriwul de. Waaye nag danaa daaneel di wax ne maanaam jamono bii fi ñu toll nii, except politique bi na jóg, ndax tey ci syndicaliste yi am na ci ñoo xam ne ñu ngi woon ci ay liste. Ñooñu tey fii ak élection législative li ci des matul 5 mois, Alaaji Assane. Kon yaakaar naa ne li ñu bëgg mooy këpp yelwaanu Macky Sall, waaye mënuñu ko.
Merci beaucoup, jërëjëf Wilane. May ñaan auditeurs yi rek, xam naa Ablaye fa nuy mujj mooy bàyyi kàddu askan wi bu ñu xëyee jël penco gi ñaari expert ñu waxtaanee benn sujet jàll, parce que nit aussi da ngay xam li ñu la jox muy sa yëf bopp di antenne libre bi. Antenne bi yéen a ko moom, mais bu ñu ko jëfandikoo ni ñu ko war a jëfandikoo rek, day xaw a doy waar finalement, parce que c'est des milliers de Sénégalais qui écoutent.
Te yenn intervention yi dàq na sax ñenn auditeurs yi. Am na ñu chaque jour nga ñëw am lu la tax a jóg, yow dañ laa yebal wala da ngay waxal nit wala keneen ba foofu nga dàq auditeurs yëpp. Loolu defe naa ni mook ànd bàyyi émission bi yem, parce que ñun tamit dañu yor rajo boo xam ne ni vraiment dañuy toujours di tendre vers la qualité. Maa ngi jégalu nag parce que lii tamit gannaaw at ñu koy soog a wax. Vraiment ku sonn nag ne sonn naa. Dañuy jël sujet teg ko, war ko pencoo. Donc contribution la ñu wax, xalaat xeebunu bu kenn, parce que xel moom puso la rek, ku ne mën nga ko for. Boo waxee sa xalaat ab diir dandu may sa morom et cetera. Loolu mooy ak pencoo. Mënuñoo ne ci penc kenn di wax, ñëpp ne ngëm mu mel nii muuma. Loolu mënul ne ak wecci konte la ñu wax pencoo. Lu ko mooy on s'en tiendra aux interventions des experts choisis. Malheureusement di ci jégalu ñëpp, di gërëm Abdoulaye Diop mi nekkoon ci technique bi, di gërëm bu baax soxna Yacine ci digital gi ak Hadj Ndiogu mi réalisé émission bi. Ñu yendu ak jàmm.